Jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak ñun ci Senevision, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu ànd bu ngeen di ànd ak ñun ci présentation bi. Seen mbokk Arona Cissé ngeen ci àndal. Mbokk yi nag, tey ñëwaat nañ ànd ak koo xam ne miin ngeen ko, wala boog gis ngeen ñaar wala ñetti yoon yoo xam ne ànd nañoo ak moom ci Senevision, muy Serigne Abdou Lahad Seck góor yàlla. Serigne Abdou Lahad Seck góor yàlla di yëngatu ci wàllum lasraar, maanaam wàllum ñaan, di seet, waaye it di yëngatu ci wàllum paj lu mel ni ay ndoxu cité gi ca aju. Mu nekk nag fii ci dëkk bu sell bi di Touba, ci gox bi di Touba Sam. Muy nekk ci Dakar Nord Foire, ngir ñi nga xam ne ñi ngi ci gox yooyu te soxla ko. Xam naa du ñàkk ci kanam dinañ ñëw ci numéro de téléphone yi, waaye tey ñu fas yéenee bëgg a seq ak moom waxtaan, mu am lu yees ci ab liggéeyam loo xam ne bëgg na leen ko andil, wan leen ko, waaye fàttaliwaat ci lenn ci ay yitte yoo xam ne nit ñi dañ ko am, mu di ko fàttali ba képp koo xam ne am nga lu ni mel man cee daal di jokkoo ak moom. Sëriñ bi, ñu ngi la dalalaat ci Senevision, di la bàyyee kàddu gi nga nuyu ñi nga xam ne aussi ñoo lay seetaan.
Ulaayika alxawmu laa yasxaa jaliisuhumu is yaksiboona muridiina saadaati tuuba li abdin muridin saadixin lahumo bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati saabixoo ilaa maxfiratin min rabbikum wa jannata arlaha kan samaa wal ardi uhiddat lillazina amanu billahi wa rasulihi saalika fadlullahi yutihi man yasaa wallahu zu fadlin azim. Doole borom Tuubaa Xaadim Rasulullahi. Maa ngi nuyu kuy jàkkaarloog sunu jëm di la siyaare, di ñaan ku jàkkaarloog sunu jëm ji rek yàlla sa aajo faju ci barke borom Tuubaa.
Sëñ Abdou Lahad Seck góor yàlla, lu tax sëñ Abdou Lahad Seck góor yàlla?
Liggéey bi ñu nekk muy liggéeyub ñaan yàlla, ci la nu yàlla suturaale ba kuñ ci jëflanteel rek la ñuy jëflanteeg yàlla, yow nga teg ci sa bët. Moo waral baatub sëñ Abdou Lahad Seck góor yàlla, bokk na ci li ko waral.
Wàllu ñaan loo jàng la wala loo doon?
Mën naa ni donn naa ko, mën naa ni jàng naa ko. Samay waajur ak sama maam ji jur sama waajur, dëkk bi ma dëkkan muy Saam Gueye, wax naa ba tàyyi ni ku jaan musana màtt rek boo duggee ci dëkk ba dangar ji day wàcce. Loolu sama maam la, doxoon na itam fekk Sëñ Tuubaa xumaag, seexalu ko nag, waaye am na lu mu ko defaloon ci basmala bismillaahi rahmaani rahiim.
Kon daal yow it gëstu yeeg yooyu dem nga ci fu ne.
Waaw, barki démb sax lan mujjee jóge feneen ci gëstu. Gëstu heure bu ne boo ma gisee may dox mbaa nga séen ma ma toog, xamal ni fa ma toog rek gëstoo ma fa bàyyi. Ba tey jii may wax yow nii damay gëstu, ndax ñaan du ma ci doyal, muy heure bu ne ak saa su ne damay bëgg ku ma jëflante rek la ma bëgg ci yow mu gën a gaaw ci saa faju, moo tax du ma ci doyal.
Mu mel ni tey am na loo bëgg a communiquer, moo waral sax waxtaan wi, donte danañ ñëw ci yeneen point, waaye dañ koy njëkk a dooree muy indil nga lu yees nit ñi loo xam ne ñu bari ñu ngi ko doon wër fu nekk, muy ndomba gu ñuy wax takkatil, maanaam koo xam ne day tax fital wala yeneen ak yeneen du la kii. Ndomba googu nan la nan naka la demee?
Waaw, damay dégg ñu bari naan amul, muy tàkkatil. Ndomba gi ku yàlla dogal nga am ko, mën na la waat ni mucc nga ci fetal, mucc nga ci lépp lu xeetoo ak loolu. Boo ko soxlaa ñëw ñu ciy jëflante, bala ngaa jógee fi nga nekk da nga koy essayer ba mu doy la.
Lii luñ ko liggéeyee ni?
Lii deru bay la, lii deru bay la, deru bay wu ñuul la. Waaye am na yeneen der yu nekk ci biir yu bokkut ak wii, waaye kon koy jox nga di ko utiliser woo, dañ lay jox nga essayer ko ba mu baax ci yow.
Garanti daal noo koy essayer?
Waaw, mën ngaa wut lu la neex nga indi ko ñu def ko ca nga essayer. Boo ko essayer bu doxee nga jox nu leen diglanteeg yow.
Bu la neexee balaa nga koo jël dañ koy essayer ba nga am ci lu la doy ñu doog.
Waaw, duñ ko jox nit te essayer wu ko. Waaw, ci lépp lii boo ko xasee am, muy fital, muy paaka, muy jaasi, lu ma doon du la dugg. Mooy tax
di pikiroog yooyu xanaa dañ koy dindi ba
xanaa nga tekki ko, waaye boo ko tekkiwu rek de leneen mën na ci xew.
Ñaata gaw la?
Juróom-ñaari gaw la. Yëpp ngay tëj. Bii ndomba goo xam ni boo ko takkee yàlla da lay musal ci képp kuy takk ndomb ak tànk, muy kii takk der ci ni ma ko mën a waxee, muy ab takk der.
Kon wàllum kasoor moo ko tax a jóg.
Yàlla dala ciy musal.
Boo ko takkee mën la waat ci màggu Yàlla gi ni li nga doon sàkku lépp am nga ko. Bu fekkee da nga ko takk ci sa oto, lenn du la téye. Mooy ndomba gii ma yor nii. Da ngay gaw juróom-ñaari gaw yépp. Bu fekkee yow ci sa jëmm la nekk, baax na. Bu fekkee da nga koo takk ci oto bi, baax na. Waaye lii daal ku ko am doo dugg kaso. Waaw, moo li ci gën a wér.
Ci wàllu cat sonal na nit.
Waaw, cat kum dal, bu la neexee mën ngaa ñëw, bu la neexee doo ñëw. Liñ lay jox, buñ la ko joxee, boo ko jëfandikoo fi sensé nga tàqali ko ak moom. Waaw, amul xaar suba. Du ma la wax ni la am demal jëfandikoo ko mu jeex du la dalaat, déedéet. Dama la koy jox fi sensé nga jëfandikoo mu tàqali ko yow. Waaw.
Tey am na ñoo xam ne bëgg nañ dugg ci mbir wala ñuy dugg ci mbir dem ba ci biir am ci ak jaaxle, ñenn ñi seen liggéey yàqu na ci aju. Ndax ci wàllu seet ngir nit ki jafe-jafe dundam ak yooyu nga tegaat ko ci yoon.
Moom seet kay ni ma koy defee sax dafa jaaxal ñu bari, ndax seet danaa la wax la ñëwagul, danaa la wax li weesu, danaa la wax li teew. Ci lépp nag laay seet, ci lépp bàyyiwuma dara. Nit ku ma xës jox saw tur mañ la danaa la seetal ba dugg ci li ma la war a seetal lépp, seetal la ko. Danaa la wax li weesu ak li ne ci digg bi ak li nga dëgmal ci sa kanam.
Fàttali ne sëñ Abdou Lahad Seck góor Yàlla la ñu dalal fii ci Touba Sam lay nekk, waaye di nekk ci Dakar Nord Foire. Sëriñ bi, yan numéro lañ la mën a jotee ngir ñi nga xam ne bëgg nañ laa jot yitte woon?
77 522 56 62, 78 203 45 58. Numéro yooyu ku ma ci woo danga ma jot.
Wàllu nopp, koo xam ne tey am na soxna dem ba ci biir mu am jafe-jafe, wala mu nekk ak jigéen bëgg ko bëgg ko takk.
Loolu kuñ ci jëflanteel mën nañ la ko àppal, mën nañ laa wax ne mën naa bañ a paase 3 fan bu ci Yàlla andee. Suñ ko xasee jàpp ba def ci leen ciy def lépp, mën naa bañ a paase 3 fan. Noob moom ñi ma bokkandool di liggéeyloo liggéeyandoo liggéey bi ñëpp maase nañ xam ni du ma ci moroomam ku Yàlla bind. Waaw, noob moom ku ma ko def, ku ma ko def muy koo bëgg a takk wala koo takk ba noppi wala koo bëgg mu takk la laa ci amale. Boobu ko xasee def rek mu jeex.
Ci wàllu toj liggéey.
Toj liggéey moom it dama koy dindi fi sensé. Ni may def cat laa koy def. Ni may def cat di ko dindi ci nit ba mu set wicc, di ko sempi ni ak dëkk, ni lay toje liggéey. Dama lay jox li ma lay jox nga jëfandikoo ko. Bu fekkee ci daara ji nga koy jëfandikoo baax na, bu fekkee fa nga nekk laa la koy jox nga jëfandikoo ko baax na, waaye bu ma la ko joxee rek fi sensé boo ko jëfandikoo mu denc ci yow.
Ci wàllu toj liggéey.
Mooy toj liggéey, su ma la ko joxee rek li ma la wax boo ko jëfandikoo ci sensé mu denc ci yow.
Ci wàllu ubbikaay laa bëggoon wax, ci wàllu ubbi ku tëju, nit ku tëju.
Waaw, nit damay bëgg boo tëjoo ba mën na am dara, man ak yow ñuy jëflante. Suñ jëflantee man ak yow balaa mat semaine la tëju woon ci yow deñ ba set wicc, nga commencé ubbiku di yëg ci sa jëmm loo dawul yëg.
Rab di nga ko faj.
Waaye nag du ma ko fajee ci daara ji. Bu fekkente ne daf laa dal nga nekk fa nga nekk, man na maa jël yi ma lay jox jox la ko nga jëfandikoo ko. Boo ko jëfandikoo mu tàqali ko ak yow. Waaye fii ci kër gi moom donte daanaa ko def it bàyyi naa ko ndax amatuma ci ndigal. Waaw, feneen laa ko def, waaw.
Jigéen ñu bari ay bopp yi metti sonal na leen ak yooyu.
Waaw, loolu ab téere laa lay jox rek nga takk ko, boo ko takkee tàqali ko ak moom. Waaw, bu fekkee day métti ba sonal la boo ko takkee, bu fekkee mënoo am borom kër sax, téere bi boo ko takkee day tax nga am borom kër. Waaw, li muy dindi ci nit looloo ci gën a tuuti.
Ci wàllu accident ak ya ca ajoog yooyu, ndax am nga ci ay tegtal?
Waaw, loolu dama koy may nit ñi sax. Bu fekkee da ngaa dugg ci ab oto war a jóge Dakar di màggal si, baa nga war a jóge fenn di màggal si, boo duggee ci oto bi ba toog da ngay jàng Fatiha benn yoon. Boo demee ba ca amin ja nga def ko 100 yoon, tef li raayo ne ba ni ngay egsee Touba dañ lay bindal tiyaaba te doo def soog. Def naa ko addee borom Touba.
Kon loolu yaa ko joxe ci màggal?
Maa ko joxe ngir jëmmi Sëñ Touba. Ku dugg oto ban oto bi def soog, bala ngaa egg fenn, bala ngaa départ mbaa boo déparé rek da ngay jàng Fatiha benn yoon, amin yi nga def ko ci sa kurus 100 yoon. Boo yorul kurus nga def ko ci sa loxo 100 yoon. 100 yoon mooy 100. Boo ko defee ba ni ngay egsee Touba, oto bi du def soog te dañ lay bindal tiyaaba ba keroog ni ngay egsee Touba.
Kon ñu wax sëñ Abdou Lahad Seck góor Yàlla moo leen ko may, baaxee leen ko, mooy ku dugg oto bañ a accidenté nga tari Fatiha ba mu yegg amin ji, amin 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 ba muy 100 yoon.
Kon yaakaar naa loolu war naa leer déjà ci ñu bare bari. Ci wàllu faj, ndax tële di nga ko faj?
Waaw, bu fekkee du loo judduwaale, boo nekkee ci réew mi mënees na koo dindi. Boo nekkul ci réew mi, dañ lay am luñ la wutloo rek, nga wut ko fa nga nekk def ko. Boo ko defee fi sensé fi ñu toog mën nañ koo dindi. Waaw, du aaje ñu lay jox dara, du aaje ñu naan la defal nii. Des na la wax wutal dara daal, teg ko ci dara nga di ko jëfandikoo. Bu fekkee judduwaale woo ko, boo ko judduwaale wul mënees na koo dindi fi mu nekk ci kàttanu Yàlla.
Nit koo xam ne dañ koy xeex ci bërëbu liggéeyukaayam ak ya ca aju, mu mel ni ñu jox ko poste ñu koy xeex ngir mu bañ koo ñàkk, am nga ciy teg?
Waaw, na jëflanteeg ñun rek. Bu jëflanteeg ñun, nit ku ko nar a xeex sax daanu. Waaw, fu mu mën a nekk mooy yilife, waaye kenn du ko yilif. Fu mu mën a ne, dama jëlale barab boobu liggéeyukaay, waaye gox ba mu nekk rek dafa liggéeyee foofu moo fay yilife, waaye kenn du ko yilif.
Fàttali mbokk yi, sëñ Abdou Lahad Seck góor Yàlla di yëngu ci wàllum ñaan lasraar, moom la ñu dalal tey fii ci Senevision, fii ci Touba Sam, waaye mu nekk ci Dakar Nord Foire. Nga fàttali numéro de téléphone yi ñi nga xam ne ñi ngi lay seetaan te bëgg laa jot.
Waaw, numéro bi 77 la, 522 56 62, 78 203 45 58. Ku ñu ci woo rek da nga nu jot.
Ñu nekkul ñu naqaree jot ñooñu nga xam ne da ngay woote ba sonn.
Ah déedéet, man awma protocole, awma ku may jox samay téléphone. Samay téléphone heure bu ne maa ko yor, ku ma woo rek da nga ma jot. Waaw, waaye ku may woo na la liggéey lu tax a jóg, waaw.
Di nga joxe jaaro?
Waaw, jaaro maa ngi la fi waxoon ca émission ba passé ne la am na boo xam ne mulku dunya la tudd, boo xam ne boo ko xasee am ba takk ko ci sab loxo, jëratul ngay wuti geneen gàllaaj. Boo xasee am mulku dunya, maanaam yëf yi ni mu lay dikkale day da nga nangoo ndijoor ak càmmoñ, di nga nangoo loxo, sa loxo ndijoor bi ak càmmoñ bi, waaw, ngir nooy mën a amee xéwal rek. Boobu mulku dunya la tudd. Mulku dunya moom ñi jàng xam na ni mulku dunya mooy njariñul addina ak alaaxira. Waaw, boo ko xasee am moom, xamal ni sa aajo faju na, la nga bëggoon lépp Yàlla sa borom defal na la ko.
Ci wàllu faj ndoxum siti da nga koy faj?
Waaw, ndoxum siti, waaw, li ma lay jox traitement lay doon. Su ma la ko joxee 25 fan mu denc ci yow ba set wicc. Waaw, day denc ci yow ba set wicc. Waaw, du ma la nag du la deñaa, du la daraat ci diirub 2 at, waaye diirub bi ma la ko joxee ba mu denc ci yow diirub 2 at moom mën na ma la garanteel ni du kaat ci yow moom. Waaw, ndoxum siti moom ku la ne mën naa koo faj ba mu wér ci yow ba deñ, man la waat ni lim la wax amul.
Tan am nga ci xeeti gàllaaj yu ngeen ciy liggéey?
Tan waaw, dafa bari lool. Tan mooy buurub lépp. Waaw, man gàllaaj gu ma la jox ci àdduna rek daanaka mën a la waat ni mbaa nga xalaat ci sa xel ni lu bàyyi ko ci tan nga ca. Waaw, tan mooy loo xam ni boo xasee am ci mbiram dara rek, mbirum kooku moom faaw day naar rek. Tan daa mën naa ni rab yëpp bokk na ci rab yi ci gën a assuré. Waaw, ndax foo ko fekk ci lu yàqu mu di ca jëfandikoo la gën a baax rek lay jël. Waaw, waaye du jël moom ci biir lay commencé rek door a ñëw ci biti, waaye du tàmbalee ci biir ci biti. Waaw, rab bu yéeme mooy tan. Ñi war a génne sarax ci réew mi nan ko def ndax réew mi am jàmm. Waaw, am na ñoo xam ne war nañoo génne sarax ci réew mi def ko ndax jàmm man fi am, ndax yi ñuy gis ca kanam muy ñëw baaxul te amul solo. Ku ko man daal tamanal ko sa bopp, wutal soow nga sarxe ko mbaa suukar. Boo ko defee Yàlla mën naa def yow lu dul jàmmet, Yàlla dana def mu teggi la. Te sarax saraxum at met koo xam ne defoo ko woon nga def ko, ku ko mën wutal mburu nga génne ko sarxe ko. Waaw, mooy saraxu at mi. Lu mu doon rek ci lim baax na, bu doon aw xaajit baax na, nay mburu rek.
Footballeur yi di nga leen ñaanal ko mel ni Sadio Mané?
Waaw, am na ci ñu nuy jëflanteel, am na ci ñu nuy jëflanteel. Kooku nag jëflanteegun, waaye am na ci ñeneen ñu nuy jëflanteel ñu bokk.
Moom di nga tëju sa biir nekk ñaanal ko, daa bokk na ci ñi tax ñu am coupe du monde.
Waaw, ndax Waaw, damaa am samay wëllëre yuy jëflante ak moom, moo tax ñuy jëflante ak moom, waaye bu dul lool rek daanaka li ñuy seq du bari.
coupe d'Afrique.
Waaye ñu ngi koy ñaanal bu baax nag ngir sama wëllëre yooyu muy jëflanteel.
Waaw, li ëpp solo daal te gën maa ñor mooy ku bëgg sa aajo faju léegi, nga am nga bëgg borom kër mu jafe la, nga mbaa nga bëgg soxna mu jafe la, fekk ma Touba. Boo ma fekkee Touba moom, loo bëgg ci àdduna ma defal la ko. 77 522 56 62, 78 203 45 58. Jërë ngeen jëf, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg lool te wér, barkeb sëñ Touba. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad Seck, góor yàlla la ñu àndaloon. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm. Ku ko bëgg a jot rek, numéro de téléphone yi mi ngi noonu di affiché aussi ci baaru écran bi, Touba wala Dakar Nord Foire. Jërë ngeen jëf, ba beneen.